Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Tivaouane. Mor Gueye sopp na mi di taalibe Cheikh El Hadj Malick bu mag boobu nga xamante ni tabaarakallahu alalam du dem lenn lu dul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël alalam nag def ko ci gàmmu gi Seydi Hadj Malick woote, ñëw màggale ko gudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jënd nag yu bëree bëri indi ko fii, jébbal ko waa kër Cheikh Seydi Hadj Malick Sy, jébbal ko néew di doole yi. Ñu taxaw ak Mouhamed May. Mouhamed, lan ngay wax ci Mor Gueye Sopp?
Waaw mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel mbeng fii weeru gàmmu toll. Maam Cheikh Seydi Hadj Malick woote woon ko, waxoon ala azimu leylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Màggal gi ay gan ñoo fii ñëw. Gan ñi ñëw Tiwaawan nag du ñu ganu kenn, ganu yonent bi lañu. Gan yooyu dañ leen a war a jox ñu añ, jox leen ñu reer, jox leen ñu ndékki. Loolu nag mbeng li koy def ndawal moo koy def. Alxaaji Mor Gueye sopp na bi wax loo xam ni mën naa ne ci moom nga koy déggee, doo ko dégg feneen. Mu ni ma bu weeru gàmmu teroo, lépp lu ma liggéey yonent bee ko moom, gàmmu gee ko moom. Ma ni ko ah, mu ni ma lu mën a ñëw ci man ak nu mu toll, yonent bee ko moom, gàmmu gee ko moom. Weeru gàmmu teru mu yëkkati fii mu toll lu weesu 40 nangam millions, jënd lépp ay nag, ni bu ma ci feeñ, bu ma ci fés, waaye damay jël lépp jébbal ko njaboot Cheikh Seydi Hadj Malick. Du ci yem, waaye fépp foo xam ne ñu ngi fiy gàmmoo ci Sénégal tey, nagi alxaaji Mor Gueye sopp na bi dem na foofu, ndax moom kenn la sopp, mooy rasulullahi. Nee na ñëpp njabootu yonent bi lañu, waaye nag ku seddu da ngay gëmm. Man alxaaji Mor Gueye sopp na bi, ki ma yaakaar, samay waajur yaakaar ko, sama maam yaakaaroon ko, mooy Cheikh Seydi Hadji Malick. Ma fexe nag ba danaa dem fépp, waaye fi may njëkkee nag mooy Tiwaawan, ndax gannaaw Yàlla lu ma am Tiwaawan la, lu sama baay am Tiwaawan la, lu sama maam am Tiwaawan la. Muy jàmbaaru rasulullahi, waaye di jàmbaaru Cheikh Seydi Hadji Malick. Yëkkati ay nag yu baree baree bari yónnee ñu ko fii ci Tiwaawan, ñu koy jox tàmbale ci xalifa bi ba ci njaboot gi ñu baree baree bari, macha Allah, ak taalibe yi nga xam ni ñii dañuy tagg yonent bi, ñii di ko waxtaane. Kenn ku ne mu ni su fekk su sañoon ñëpp moo leen di jox nag, waaye daanu dajul suuf. Kon kenn ku ne ci ñi nga xam ni bind nañ leen ci liste bi ak ñi nga xam ni am na yéen a jox leen ko, ku ci ne nag dana dem ci yow, incha Allahu. Noonu lay ñaane Yàlla ba bu déwénee Yàlla may ko at mu ne muy yokk, ndax daaw ci sama loxo la jaaroon. Daaw lim ba ñëwoon, ren da nga koo doublé indiwaat ko, te nee na ma at mu ne noonu la koy defee ngir teral ko ganu Seydina Mouhamed, teral ko ganu Cheikh Seydi Hadji Malick.
Mor Gueye ci jàmbaari Mame Maodo yi la bokk.
Ci jàmbaari Cheikh Seydi Hadji Malick la alxaaji Mor Gueye sopp na bi bu Cees bokk.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Fu ma gis jàmbaaru Seydi Hadji Malick dama koy wër. Il fait presque 2 heures moins, waaye dama dégg beneen jàmbaaru Seydi Hadji Malick bu fi ñëw, muy Mor Gueye sopp na bi. Ma wër ko ba gis Mouhamed Mbaye, wan ko àddina. Li may def nag, bëggu ci dara, bëggul ko ko wane, bëggul ko ko def dara, mais man maay Alxaaji Mbengue Diop. Fu ma gis kuy def kër Seydi Hadji Malick, même boo ko dee nëbb, dinaa ko wane. Xanaa looloo waral turam yi takkook turu Seydina Muhammad.
Loolu moo waral, ndax maam Cheikh Seydi Hadji Malick walaysa lii amalun alqaaka yaa amali siwal mahabbati wa taazim wa salami. Maam Cheikh Hadji Malick mi ñu yaakaar nee na bu ëllëgee lenn la am, lenn lay tiitaroo, lenn la yaakaar ci kanamu Yàlla, mooy cofeelam ci rasulullahi. Kon képp koo xam ne taaliba Cheikh Seydi Hadji Malick nga, xiir na la moom Alaaji Malick ci nga bëgg rasulullahi. Moo tax Alxaaji Mor Gueye sopp na bi mii taalibeem di jàmbaaru Cheikh Seydi Hadji Malick, Yàlla xiir xolam ci mu bëgg rasulullahi bañ naan ko Mor Gueye sopp na bi. Loolu moo wane cofeelam ci Seydina Muhammad.
Mbokk yi, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mor Gueye mësuma koo gis ci daray caaxaan. Fépp foo dégg alalam dem fa, ci Seydina Muhammad la ko def, wala ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Noonu la koy defee kër sunu maam Borom Touba. Lépp luy diine lu ne, Alaaji Mor Gueye roof ci loxoom, roof ci loxoom. Mbokk yi, mu ngi noonu, noonu laa koy defee. Bu subaa di ngeen gis ma wanaan leen beneen jàmbaaru Mam Maodo, waaye kii jàmbaar la ci mam. Bari nañu gis Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, bari nañu ziyaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bari na ñoo xamante ni seeni kër Mor Gueye moo leen ci dimbali, te Yàlla rek tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan mooy si dernier mot?
Kon nag Mbeng, ñu ngi ñaan Yàlla sa taxawaay bii ngay taxawu tey, heure bii ñu toll, 2 heures du matin, daanaka 3 heures moins na, waaye fu Mbeng Diop Mame Ndokh TV dégg jàmbaaru Cheikh Seydi Hadji Malick, dana taal otoom dem ba foofu. Kon jàmbaar yooyu nga xam ne dañuy jëf ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick, jaadu na nag ñu xam ne yaa ngi fésal seen liggéey, te fésal seen liggéey rek mooy képp kuy nekk njaboot Seydi Hadji Malick nga jàmbaare def ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick, ndax boo ci defee doo ko réccu, ndax Cheikh Seydi Hadji Malick Yàlla moo ko garantil këram gi, garantil ko liggéeyam bi. Kon Alxaaji Mor Gueye sopp na bi, ñu ngi koy ñaanal suñu borom lii mu mën ren ba def ko déwénee, Yàlla na mën lu ko ëpp ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh Seydi Hadji Malick.
Mbokk yi, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mouhamed, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mor Gueye, yàlla na la Seydi Hadji Malick fayal boppam, yàlla na la ki nga sopp lu dul moom fayal boppam, mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen.